Ngeen koy gisee nii, ngeen di sëñ Bass Abdou Khadre moom porte-parole ku murid ñëw di ziar sëñ Fallou Fall moom sëñ Sakor Fall. Ñu koy gis nii ànd ak délégation am ñëw fii fekk fi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootu Cheikh Abdou Sakor bi yëpp leen di ziar bu baax a baax.